Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk, maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la ñaanal jàmm. Mbokk, dafa am benn misaal bu ma lay jox, misaal bu am solo, mooy ndax yow góor boo amoon soxna, nga jékki-jékki ne ko toggal ma, mu ne déedéet, duma la toggal, wala mu bañ, moo xam mu wax ko wala mu jëfe ko, toggalu la. Soo ko waxee fóotal ma, mu bañ. Soo ko waxee toppatol xale yi, mu bañ. Yow daal loo ko mënti sant rek mu bañ, te yow nga am droit di ko sant muy def. Léegi nag yow kooku, est-ce que mën ngaa d'accord ne moom bëgg na la? Jabar joo xamante ne wala soxna soo xamante ne du la fóotal, du la toggal, du la paaseel, loo ko sant mu bañ, kooku est-ce que bëgg na la? Te chaque jour moom day wax naan bëgg naa la, bëgg naa la, bëgg naa la. Ku nekk nag yow yaay àtte. Misaal bi ma ci bëgg a joxe mooy Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabi'uni. Yow jullit wala yow nit, yow doomu aadama, su fekkee ne danga wax ne bëgg nga Yàlla, Yàlla nee na lan mooy firnde bi? Mooy nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te jàpp naa ne jullit yépp dañuy wax loolu: bëgg naa Yàlla, bu ma jaxaseeg Yàlla, Yàlla sama xarit la. Léegi nag loolu pour mu dëggu, Yàlla nee na na nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboole mi ci ay jikko ak ci mboole mi lu mu façon lépp, na nga ko ci topp, ak na mu doon waxee, na mu doon doxee, na mu doon jëflanteeg nit ñi, na mu doon jaamoo Yàlla. La mu façon mooy lan? Yàlla kenn la, moom la Yàlla yónni malaaka yi ak bés penc ak lépp lu ci aju. Nanga ko fas comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fasee woon. Loolu soo ko defee, dinañ wax ne bëgg gi nga bëgg Yàlla, loolu dëgg la. Waaye nag su fekkee ne defoo ko, comme sa soxna see rek lay doon, day wane ne bëgg na la waaye bëggu la, ndax bu la bëggoon dina topp say ndigal, bàyyi say tere. Yow tamit bu fekkee ne bëggoon nga Yàlla, di nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi tere yi mu tere. Topp Yàlla moom mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barakallahu fikum.